Football lañ cey jële ak lay wër ci autour de football yépp, sharia waxu ci dara, manu ci dara, du diine. Taamul lazina utul kitaaba moo tax ñoom ahlu ñoom Sadio Mané xillun lahum. Alquran loolu la leen wax de, taamul lazina utul kitaaba xillun lakum, du alquran. Yow nga xam ni mënoo fee dem tool ba am ay millions, waaye ñee bu ma demee fu balal leen dinañ ma fay ay millions, nga dem fa sa tool la. Taamul lazina utul kitaaba la xillun lakum. Waxuma ko de, Yàllaa ko wax. La nga cay fexe ba ñàkk sa diine nag sa affaire la, te ñun géré wuñu ko. Ku ca dem ca loola nga ñàkk ci sa diine, sa affaire la, mais tool la rek bu ñuy dem, industrie la, da ngay liggéeyal waa ji mu fay la, la mu la fay dagan na la, ndax ahlul kitaaba la ko fay, dagan na le gaa yi. Xaq ci diggante alal, diggante jullit ak jullit, diggante jullit ak kudul jullit, bu ñu d'accord rek baax na.
Oustaz, foofu am na ñoo xam ne dañ koy xiyaas comme bu dee weeru koor gi ñu bañ a woor, dañ xiyaas ci kii góob.
Ci
kii góob ci toolam ci weeru
ñiy wax loolu, maanaam voilà, ñooñu ci raxs ak tawilaat lañ ko yóbbu. Te it ginnaaw contrat bi nga am ak moom mooy football, contrat bi nga am ak tubaab bi ngir di ko liggéeyal mu lay fay, la mu lay fay dama leen ni dagan na la, fekk du la mu la sant day loo xam ni c'est contradictoirement, c'est diamétralement contradictoire ak li sa religion. Bàyyi loowu la diine ji. Yow yaa yëg ni lii coono la, yaa ngi koy def ci jamonoy koor, boo ko defee doo matal contrat bi nga am ak moom. Ginnaaw ci sharia amay nañ la booy góob lay sa tool, te boo ko góobulee mu yàqu, te jamonoy koor la, may nañ la nga dog góob ko ba mu bañ a yàqu, boo paree nga fay.
Mais nee nga woon sànq du daray sharia, football bi du daray sharia.
Dama la ni football sharia amu ca dara, mais jullit bii liggéey ak tubaab la ji sharia amal.
Léegi saddu zaria kon fu jóge?
Ani zaria ba foofu.
Mais moom lii mu nar a dem defi nii, mu nar a ñàkk diine.
Du ñàkkul diinam, yow yaa jàppe ni ñàkk na diinam, fa iddatun min ayaamin uxar la ko Yàlla wax.
Mais ci marat la ak safar.
Ci ma moom ci lan la nekk, dëkku fi bi ngay jëkk a xool aw ala safarin lañ la wax, ca la nekk.
Mais safar.
Ba pare déglul, ki nekk ci kër gi, toolam nekk fii, ñu war koo góob, demal ci kutubul fiqhiya. Ki nekk ci kër gi nekkul marid, nekkul musaafir, mais toolam bii bu ko góobuwul ndax koor gi ci sayfu la dina yàqu, te sayfu bi mën ci boole woor ak di ko góobi, dañ ko ne na dem góobi ko. Loolu maktubun nassan, lu tax nga bëgg ko xañkale?
Ibou Sakho dafa wax ni jeexaat bu sa jaaru wurus réeree jaral ma ne jeexaat nag sa jaaru wurus réer.
Jeexaatal, bul sàmm, bul sànk diine ji rek, mais gëmal ni contrat la boole kii. Te gis nga wa aw foo bil ahdi du yàgg jullit rek de, fañ koy waxe sax jullit ak yéefar la woon. Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha, du woon jullit ak jullit gaa yi. Te amaana nga am ak moom ci ni ko dinaa la fu balal, nga may fay nangam, la mu lay fay yaa ngi ciy def yiw ci diineeg say mbokk, la nga amanteeg moom ci contrat def ko.
Bu dee sharia du la tere loo mën a def fii ayaamin uxar, comme nii ma la waxee, ngóog ma nga koy xiyaasa ja, boo ca demee rek xam ni mën naa football ba pare bu ëllëgee mu kii. Li ci des nag bëgg tazamut la rek baax.
Sadio Mané kon alalam tabax na jumaa.
Mu ngi koy tabax te ku fa julli am Yàlla. Sa waa ji moom maag moom la quoi.
Wa fii ma anfaqu.
Ah.
Min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqu.
Loolu bu la ko Yàllay laaj, boo amee fulla ni ko yaa ma ko fi joxe woon. Mi nay nag tasabta maalaka, nga ni ko xanaa fang ma ko dogaloon ni fa laa koy jële, wala boog dala koy joxe fu mu dogalewul. Moom fa ne bàyyi ba ma tàggale waay, yaa ngi koy dugal ci nit yi yoo xam ni yi sax. Waaw kay, damay kan la Yàllay waxal? Du jullit yi. Laa taakulu amwaalakum bil baatili. Jullit ak jullit lañu ne bu ñu lekkante seen alal ci baatil. Wa taamu lazina utul kitaaba xillun lakum. Du Alxuraan? Te waay bu ma wax sarxa yi, man may sarxa nga naa ma sarxa yi. Man sarxa laa wax. Wa taamu lazina utul kitaaba xillun lakum daal mooy ni ñoom fa ñuy mën a jëlee, maanaam système bu ñu tëral ni système économique la, yow dagan na ñu jël la embauché la nga di leen ca liggéeyal ñu lay fay. Seen système la. Maag yow nag la ñuy bañ. Baynakum laa taakulu, yéen jullit yi, amwaalakum, yéen jullit yi, baynakum, yéen jullit yi, wala kum jooju du jullit yi lañ ci jublu. May sarxa nga naa ma sarxa ba.
Kon dagan na jullit bi nax ku dul jullit, lekk xaalisam, ku dul jullit tamit nax ku
Nax baaxul fenn, nax baaxul fenn, mais lu ñu d'accord, lu ñu fu ñu jaayante mu xaabana amul ci ñoom. Bu lu ñu jaayante ba d'accord ci rek dagan. Jullit sañoo koo jaay lu mu la wóor ni njëg gi kat ëpp na lii, mais ku dul jullit lu ngeen d'accord dagan. Sama turandoo li tax daawul liggéeyloo du tailleuram, du constructeuram, du lennam lu mu daan liggéeyloo muy jullit. Yahuutu nasaraan lay wut waxaaleeg ñoom, bu ñu d'accord lu bàkkaar amul seen diggante. Fu waaw.
Am fii ci Taïba. Ñu embauché ko, dañu ko embauché. Di ko fay weer, di ko dawal loo oto.
Waaw.
Heure julli jot fajar.
Waaw.
Tubaab yi taxaw di ko xaar, mu ne day julli fajar.
Waaw.
Mu julli fajar ba pare, daal di yóbbu leen ca suba sa tubaab yi dàq.
Waaw.
Loolu ndax ñu ko dàq?
Waaw.
Loolu baax na wala baaxul?
Tubaab ya am na droit dàq ko. Da koy liggéeyloo, julliloowu ko. Heure la ko amal, na nga xëy si heure bi am déet, heure boobu bu ci julli mu ngi tooñ tubaab bi. Wallahi.